Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Merci, jërë ngeen jëf, fidèle ami internet yi ñuy bàyyi xel suñu différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii ci li nga xam ne mooy Baye Karim Automobile, fekk si fii Pawlish Mbaye. Coow li bëri woon na, mais mun nañ ne alhamdulilah. Mais laataa ñuy tàmbali loolu rek, dama koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu waxtaan suñu diggante ak moom. Pawlish, mon frère, maa ngi lay nuyu, suñu waa ji.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Macha Allah.
Di la di contacter maa ngi yéen ci liggéey bi sur internet bi, parce que liggéey bi gagné nañ ko.
Gagné nañ ko, combat bi.
Combat bi gagné nañ ko. Ba ñu xam ne Yàlla def na sutur, alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax nag, di masawu nag Sénégalais yi ma bëgg, di masawu Sénégalais yi ma bañ, parce que nit ku ne amaana ñàkkoon ni doo am noonu. Kenn mënut a juger ci àddina ne di nga gudd fan, kenn mënut a juger ci àddina di nga am doom, kenn mënut a juger ci àddina Yàlla dina may teraanga, kenn mënut a juger ci àddina Yàlla waxu la doo am noonu ci àddina. Képp nag ku am noonu, man wuy sama noonu, yal na la Yàlla suturaal ba bañ gi ma bañ mu deñ ci yow, nga xam ne nit ñee ma def ci xolu Yàlla, ma def ci xolu jaam ñi. Sénégalais yi bëgg ma, réew mi bëgg ma. Di leen masaw nag, di leen wax ni àddina yi doxee laa leen bëgg a dimbale, ni àddina di mel laa leen bëgg a jàngal àddina. Mënu ma leen jàngal ñëpp nag, wante war naa leen, war ngeen mën a gën a xam ni li italien tuddee "E tu sei furbo, io non sono scemo". Ku ma jàppee dof, yaay dof. Man ku ma xam, soo gisee may jëfin jëfin ku ñaaw, demal nga tëddi. Ñett yi laa la bëgg a ding ci àddina. Ku la wax Pawlish gi naan sàngara, demal nga tëddi, ne du naan. Ku la wax ne Pawlish gi yàq doomu aadama, demal nga tëddi, jàppale du yàq. Ku la wax Pawlish gi violé nit, ne ko demal tëddi, ne loolu du am. Ku la wax Pawlish gi sàcc, ne ko demal tëddi, du am. Ku la ne Pawlish gi xeex, ne ko moo am. Pawlish gi rayante moo am, moo diiñ moo am, moo ñàkk moo am, moo réglé moo am. Waaye à part leneen li ci des yëpp, ku la ko wax, jàppale, demal nga tëddi. Di wax Sénégal, di wax Waly, Waly suñu mbir épargné nañ ko ci àddina. Sénégal yi laa bëgg a dimbali tuuti ñu xam, ba pare dimbali sama bopp. Lii dana war a jàngal àddina. Coow bu jógee, xamoo fu coow amee, xamoo fu coow débuté. Dégg naa ci ay chroniqueur nekk ci télé, ay télé lëmm, ñu ne ay télé lañ te duñ télé. Ñàkk débat mënta weccu. Ma wax samay wax, toj samay nen, xamoo nu ma ko tojee, xamoo na laa ko waxee. Ngeen bëgg cee def réunion. Ñàkk a wax ci dëkk bi, ñàkk loo leen wax. Dëkk bi war naa wax, war na ngeen a wax li xew ci dëkk bi. War ngeen a xool ilimaani jàkka yi ni ñuy dekkee, xool daare alxuraan yi, Xool li manqué ci dëkk yi, jànkatu xaside yi, jànkatu tijaan yi, jànkatu laayeen yi, jànkatu murid yi, ngeen xool ni ñuy durusee ak ni ñuy defee, ni ñuy àndeek suñu borom ak ilimaan yi, ni jàkka yi ñàkkee am micro, ni jàkka yi am kilim, ni morgo yi ñàkkee am kilim.
xool li manqué ci dëkk bi.
Ngeen wax ci pour àdduna xam ni jàkka yi am nañ, amuñu kilim, morgo yi amuñu kilim, ndox ci jàkka des fois manqué, duñ ko wax. Ñu xool sooy wax waxi dof, ñëpp manko, ñëpp attaqué Pawlish, Pawlish, sénégalais yi, sénégalais yi, pour nga xam ne muusuñu. Am na ñu ci intelligent, du ma ne ñëpp a dof, parce que Yàlla nag dafa bind. Am na ñu ci yeewu de, am na ñoo xam ne ku ma xam da nga xam ne kii li muy def jeu la. Man ku ma fekk may yàq Waly, war nga maa ragal, wala keneen kuy ànd ak man war nga maa mën a ragal. Dama noonu nit bu dama waxoon sénégalais yi ngeen bàyyi ko xel. Damaa dóor sama loxo ci kaa sénégalais yi ngeen bàyyi ko xel. Damaa dóor sama loxo ci kaamil ne du ma xeewi, ngeen kenn bañ koo wax. Ñetti ñaar laa fi bàyyi ci àdduna: du ma classe policier, du ma classe sëriñu tariyaaxe. Mais képp kuy nit yore bakkan di noyyi, sëf alkaati, sëf procureur, sëf suñu njiitu réew, du ma leen wax wax ju ñaaw, parce que ñoom dañuy wax wax ju ñaaw, ñu attaqué ma, jàpp ma, xamuñu fo. Ak sëriñu tariyaax yi ak sëriñu suñu kilifa yi, du ma leen attaqué. Mais képp ku yor bakkan, yore nit, dinaa fexe du ma la cokkaase pour mën a tàkkaat.
Dem si kaw, dëgg la de.
Lii war naa yee bu dara amee ngeen téye seen làmmiñ, ngeen maandu réglé. Gis naa fi sortie bu ne ma xool commentaire yi, Ba Pawlish dafa baat doolal orkan ni du ma baat doola, ñii commentaire ñooy baat doola, parce que xamuñu li may jëf, xamuñu li may wax. Man koo fekk may jooy ci ay oto, lan la war a wax? Koo fekk may met ay xar te Yàlla may ma jabar ju 2 mètres, man 1 mètre, du ma sant suñu borom. Su ndee ba tuddee ma xar, du ma kontaan. Xar mala la boo xam ne tabax ci moom la ñuy rey, moom la Seydina Mohamed bëgg. Mala la boo xam ne mun nga koo lekk ci korité, mun nga koo lekk tamxarit, mun nga koo lekk dëj, mun nga koo lekk màgg, mun nga koo lekk lépp. Su ma tuddee woon ay gaynde nga xam ne kenn du ko lekk, dafa araam, ma mën a mer. Mais mala ñu tuddee ma ko may mer. Kon xanaa war naa xoolaat sama bopp, war naa xam ne li ma Yàlla mayoon góoma suñu borom. Na Sénégalais yeewu, na Sénégalais yi muus sama jëmm ji duñ ma xam. Dama ko wax bisu penc la ma xam bu Yàlla taxawee ne ma Abdoulahi ma haza, ma naan ko yaa lii la la, waaye xam ma du yomb.
Duñ la xam de.
Barki alxuraanu karim, bisu penc rek laay romb ak sama gàttaay, sama tànk yu weex ak ni ma bindoo. Yàlla wa ma ay Abdoulahi, ma ne ko yaa, mu ne ma kaay, mu ne ma haza, ma ne ko Yàlla lii la la. Mais kon nii Sénégalais yi nii, barki Seydina Muhammadu ma xam.
Te chaque jour nga nax leen ah.
Man si ndax la laan dëkk, man du ma fen, du ma jëw, du ma dugg lu sama yoon nekkul, du ma yàq doomu aadama. Man bu may defar Sénégal tey, bu dara amee tey waxee dañuy xam ne lii am te kenn du waxaati. Kon dinaa mel noonu ci ab dëkk ba pare wëlbatiku di yàq ki ma taal, yàq ki ma defar. Kon Sénégalais war nañoo yeewu. Su ma yàqee Waly, sama bopp laa yàq. Su ma ko xasee, sama bopp laa xas. Ma waxee wax ju ñaaw, sama bopp laa xas. Waly jugoon na, ma ne xaaral ma xool jugoon ci sama yaram pour mën a xewaale, parce que nag damaa xawoon a xeewi.
Waaye da ngaa xawoon a xew.
Te kii xewi waate mi ngi ci dëkk bi ba tey, maa ngi ba mi ngi ci dëkk bi, mu Ousmane Sonko mu sell mi mooy xewi la waate.
Laal Sonko.
Déedéet, mooy Sonko kenn du ko laal, kilifa la, kilifa duñ ko laal. Bu nekkee état nekk am nguur jiite ñëpp, Yàlla may la nga doole, booy génn ñëpp taxaw, boo jooyee ñëpp jooy, nit du la attaqué. Déggoo ma la, politiciens yi laa fi bàyyi, sëriñu tarxiyaax yi ak police yi.
Kilifa yi.
Lii war naa yee ci Sénégalais yi, bu dara amee ngeen maandu. Gis naa ci télé yi ku ne di génn def émission, ñii di wax wax yoo xam ne leeruñu ko, xamuñu ci dara. Man ko fekk may tojal waale nen pour affaire gàllaaj, kon ma def ko sama bopp, ma njool wala ma njool.
Am na ko toog ci télé benn, dégg nga li Pawlish daa
Waaw, mais c'est normal parce que ñàkk li ñu wax la, ñàkk xam li ñuy wax, parce que amuñu débat, mënuñoo communiquer, xamuñu lu ñuy wax.
Mais Paco, laajal ñu ko ba xam moo ak waa ñoo ko déggoo woon wala moom moo ko.
Man ak lu ma man ak Waly du ma taxaw naan Waly lii ak lii te déggoowuñu ko, parce que sama xarit la. Lu ma wax xam na ko, lu may jëf xam na ko, parce que dañoo gis dëkk bi loo dëkk bi métti, xar seer, ceeb bari. Li ma ne ko Waly kaa ñuy xool toog ci bàyyi ñëw te borom kër yi dañuy stressé, kaa ñuy dugal ci waxi xar. Naan Waly lii ak lii te déggoowuñu ko, parce que sama xarit la. Lu ma wax xam na ko, lu may jëf xam na ko, parce que dañoo gis dëkk bi loo dëkk bi métti, xar seer, ceeb bari. Li ma ne ko Waly kaa ñuy xool toog ci bàyyi ñëw te borom kër yi dañuy stressé, kaa ñu dugal ci waxi xar. Mu dugal ma ci moom laa mi ñu am barke, ma tontu ko muy ñaari barke bu ñu àndee soo day gën a kii. Maa ne ko démb moo ne ma lis kaa ñu bàyyi, parce que Sénégalais yi ñu ngi ci ñun chaque 24 heures te mi ngi ëpp. Am na ñoo xam ne ñi ngi mooy, am na ñoo xam ne ñoo bëggoon 100%, ñi ngi may bañ, ñi ngay bañ 50%, parce que orkan yi, parce que dañoo bëgg Waly. Amoon na ñoo xam ne ñi ngi bëgg Waly 100%, ñi ngi koy bañ 50%, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg, parce que affaire oto ba ma jooyee la àdduna tukki ne Pawlish ndeysaan oto. Am na ñu ma woo di ma may oto, Gambien yi. Ma xam ne nag àq la, jël alalu jàmbur te dara dalu ma, jëlul sama dara, àq la. Ma ne xaaral ma reculer. Waly woo ma ne ma lis laisse tomber, lii war ngaa xam ni kon dëkk bi ñoo ko téye, amuñu sujet, amuñu lu ñuy wax. 24 heures ci 24, tiktokeur yi ku ne di wax, ñi nekk ci télé yi ku ne di wax. Man li ñuy wax maa ko xam, te ñoom li ñuy wax man xam naa ne li leen ñuy wax ci loolu lay débat. Xam moo tax xel.
Ay ku la jàppee dof.
Moo tax ku ma jël Sénégalais chaque jour ma ndax leen xamagu leen kan laa. Bisu penc ngeen ma xamee, Yàlla woo ma rek ma wax leen nii laa doon def Sénégal. Nee naa sama xel gi Pikine ma bàyyi xelu Sénégalais yi laay jël. Su ma dee ba jaaxle dama ciy comp tuuti sama bu nekk sama néegu maam dugal sama xel, parce que du ma xeewi moo ko ba àddina tukki, du ma xeewi. Man xeewi moom ci laa gën a bañ ci àddina. Lu ma jaral pour xew sëriñ daal laalu laal ak policier ak, mais à part loolu dinaa fexe nit laal la pour tàkkaale, waaye man du ma jëfit jëfit gu ñaaw.
Loolu sax mooy nit. Mais Liss, coow li muy bëri yëpp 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 yëpp, maa ngi dégg ngay wax ne jot nga ci ay menaces te ñu bëri xamuñu woon ne lii foo rek la, parce que ñun xam nañ.
Mbaa ñoo menacé danoo amul kilifa, amuñu vergogne, gëmuñu seen bopp. Pawlish ak Wally bu ñu xuloo te li italien naan tay zitto, da ngeen di téye seen làmmiñ. Man du ma nit ku bon, du ma wax lu ñaaw, du ma jëfin jëfin gu ñaaw, du ma gis nit naan doomu jàmbur mu ngo laak ay kii. Gisuma Wally ñeenti doom la am, Waaye xuloo bu amee pour Sénégalais yi bàyyi loolu xel, amuñu sujet, amuñu lu ñu mën a wax ci àddina, xamuñu ko parce que ñoom jàq nañ police wax ba ñu taf ko wax wax saag ñi di ma saaga, yow wax ju ñaaw, journaliste yoo xam ne munu amuñu sujet, amuñu sujet.
Waay, dañoo yaakaar yu ñaaw.
Armeer yaa ngi nii mi ngi tilim, garab yaa ngi sax ci biir néew yi, garab yaa ngi, armeer yaa ngi taa, amul lampe, margo yi amuñu kilim, ndoxu bu ñu sangoo néew yi ni génn àddina sax amuñu ko.
Wax nga dëgg de. Ñu
Margo yi des fois jàkka yi duñu am basak, duñu am kilim, des hôpital yi des fois ordonnance duñ ko am lu ñu fajoo, hôpital yi des fois mu ay yoo nit ñi tëdd ci ay yoo, waxuñu loolu, ñu jël waxi dof def ko débat, te loolu débat mën tawee su loolu.
waay,
Lan moo gën a rëy néew gu génn àddina guddi ñu tëj ko ci margo teg ci glace te amul kilim?
te amul kilim loolu de war nañ ko mën a wax
Lan moo gën a rëy ci àddina nit ku génn àddina pour suul ko da ngay jël ay xeer ak pour waxi foofu lamp yi ñax yi doo xam sax fi nga ko war a suul.
vraiment.
Lan moo gën a metti loolu?
Waay, vraiment
Ñu jël waxi dof teg ko ci nit a ngi feebar hôpital amul lu mu fajoo, nit war koo ñaan, wala nit a ngi ñëw hôpital place yi fees jël na, ah amuñu fi ñu ko may tëddeen ci mbedd mi te débat ñu ko waxuñu ko débat.
fulaal ko.
Ñoom daal dañuy jël wax ji gën a ñàkk fay, wax ji gën a soof taf ko naan police a def lii mu wax lii, et ku yeewu taf ma wax ci man lu ñaaw, jëfin gu ñaaw. Ba pare ñi ñuy wax xamuñu ci dara. Bu coow amee ci ñaari kilifa dama leen di dimbali ci àddina, noppi leen.
Waay, maandu waay, waay, surtout waay,
Àddina bi Sénégal yi am nga loolee war mën a wax.
waay,
Nit ñi ñoo yàq, ñoo war a jël débat wax ci Sonko li muy def lu baax, Diomaye li muy def lu baax, kilifa yi li ñuy def ci baax ñu wax ci rafet. Waaye dañuy jël benn Pawlish inconnu loo xam ne man dama fay def lu baax, ma est-ce que def naa fi lu baax?
coow rek la, mais yaa ngi bégal jaam yi.
Man damaa tabax jàkka.
Waaw, mais yaa ngi ci bégal jaam yi,
Waaw, noo bigal jaam yi ci waxi doon la ci àdduna la yam.
loolu ci jaamu Yàlla bokk.
Nit a ngi tabax jàkka ba mu rafet, o débat ñu ci.
Waay,
Ñii ñi ngi nekk daare kaamil awa ci alxuraan, musuma ko ñu vidéo daare kaamil wala ñu débat ci musa am ci àddina.
tele
Ay nit ku dee la ñuy wax, nit ku def soog soog yu métti yooyu, nit ku rey nit, nit ko violé nit, Pawlish xas na waale, loolu la ñuy débat. Mais des fois nit nekk daare kaamil di durus loo xam ne barki alxuraanu karim amul. Musuma gis ci télé yi ñu jàngale sangu set naan xale yi ni sangu set ni lañ ko defee, amul ci àddina.
non, Iran da ko doon wax.
Non, i papa Iran moom dama ko épargner. Jeunesse yi nekkee ci télé bi di wax wax lu ñorul.
Waaw, yow da lay yow lañ amee woon.
Léegi lii nag war na leen yee, bu dara amatee da ngeen noon maandu, ngeen téye seen làmmiñ, boo leen xamul wax ngeen maandu. Nit da ngeen maandu ci affaire showbiz. Ñi nekk ci télé waruñu cee wax parce que showbiz dañoo wax showbiz.
Déedéet, soo bi dëgg la de, dëgg la.
Nit nag boo amul looy débat fii ngay commencé Pawlish moo def li waali ku ne génne nag sa xalaat ay tojal la palaatu.
Wallaay dëgg la. Plateau yi
Moo tax ku ma gën a muus rek, ku ma gën a muus da ngaa dee.
waa ji nee na tojal pour xaalis bi, gars yi fàtte ko la.
Ku ma gën a muus rek da ngaa dee. Barki alxuraanu karim, ku ma gën a yeewu ci dëkk bi billaahi da ngaa génn àddina. Barki alxuraanu karim, damaa intérêt sénégalais yi chaque jour dama leen a naxa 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 nax ba léegi amatum la leen naxee.
Nee na waaw, am na luy ñëwaat.
Xaaral ma am na naxaat bi may naxaat moom pare ko ma ñoom de man xanaa ma doyal def conférence de presse ne bàyyi naa, mais pour mu maîtriser leen nii ni moo gën a yomb ci àddina parce que amuñu lu ñu wax.
Doo yow doo xewi de. Bàyyi naa. Non, amul lu ñuy wax de, mais
Àddina bépp ñëpp léegi ay influenceur lañ.
waaw,
Léegi ku am ñaari débat influenceur taf ma lii warta yoon, kii war na kii, ma ne xoole kii ñaari nit a koy seetaan kat ne man la taf.
taf la
Tey ñoom li ñuy débat maa leen koy jox, maa ngi jékki-jékki ne jël nañ sama xar mi, jël nañ sama oto bi, ñu débat ci oto bi kese, am ñu li ñu wax
te xam ne lépp dañ ko amoon de.
te xamu ne maa ngi toog xalaat, maa ngi toog xalaat man sama su may sangu laay xalaat ne xaaral ma Sénégalais yi parce que danoo sensible, fii laa leen di laal ñu tontu ma foofu, ma woo samay nit, yéen samay naataan nga xam ne ci lu ma ne si ngeen ne,
Social woo say nit. Waaw, woo say nit. Ah, moo tax fu mu ne nii gars yi nee nañ tamit.
ci lu ma ne si ngeen ne. Waaye yal na àddina am jàmm, yal na Sénégal am jàmm. Lii rek mooy woon ni nit
Waaye
bu dara xewee ci ab dëkk maandu leen, ngeen xam àddina.
maandu.
Des fois nit saaga ma ci sama yaa ngi tëdd, des fois nit wax ma ci lu ñaaw, Wally mun naa wax ci moom lu ñaaw parce que ku la defar ba muy metti jëlee la fu méttee métti.
Ndeysaan, waay waay.
Wally ba may ñëw Yoof, ki tax ma ñëw Yoof, yal na ko Yàlla xaraa àjjana, Alaaji Njaga Caam, papaay Xalifa, papaay Ivan, papaay mama Yanne, papaay mooy papaay ndaw yi, mooy papaay kër gi, mooy ki lay may xaaj di la fàtte, mooy Njaga Caam, ki lay dimbal di la fàtte, kii mooy tax bëggul njabootam xiif, kii moo tax bëggul fayee fi yaay na papaay nabu. Xam ne kooku tey ginnaaw Yàlla tey su ma defaroo moo tax, bu ma nit ñi xamee moo tax, bu ma nit ñi ràññee ba Wally xam ma, papaay Xalifa ni papa mel noonu la Xalifa mel, ni papa bindoo noonu la Xalifa bindoo, ni yërmande papam am noonu la Xalifa mel, ay njabootam mama Yande, Ivan, Mam Fatou, Nabu ak seen yaay Marème Ba, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ak sama xarit Sam nga xam ne ginnaaw Yàlla Sam kii mooy tax bëggul njabootam xiif, kii moo tax bëggul fayee fi yaay na papaay Nabu.
Xam ne kooku tey ginnaaw Yàlla tey su ma defaroo moo tax, bu ma nit ñi xamee moo tax, bu ma nit ñi ràññee ba Waly xam ma ba bàyyi Xalifa. Ni papa mel noonu la Xalifa mel, ni papa bindoo noonu la Xalifa bindoo, ni yërmande papam am noonu la Xalifa mel. Ay njabootam, Mama Yande, Ivan, Mam Fatou, Nabu ak seen yaay Marème Ba, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, ak sama xarit Sam, nga xam ne ginnaaw Yàlla Sam Mbaye moom sama mooy sama bët, mooy samay tànk, mooy samay nopp. Yal na yaayam fi mu tëdd, yal na ko gënal ci àddina ak papam. Mu nekk xarit bu baax, xarit bu mat xarit, xarit bu yërëm xarit, xarit bu fonk xarit. Ba may ñëw fii ñoom ñoo ma fatoon ba Waly gis ma ci makkan, gis ma bëgg ma ba dimbali ma ci lu bari bari. Kan mënu ma koo xas, mun maa def ci moom lu ñaaw, mun maa wax ci moom lu ñaaw. Su ma xasee Waly, Sénégal dana war a bàyyi tiit ci man.
Xam ne doo ko baax.
Ku ma jëlee ci lëndëm, nga xam ne sama néeg moo rawoon sas fi fu la ndox mi doon toog, mu jëlee la fa, indi la fii, yóbbu la Europe. Man bu mu saan taw fu ne lay dékk samay pot, parce que ndox yi fu ne lay toqee. Ki la génne ci loolu avion ba muy avion la ma yóbbu avion. Man 2015 daa tukki, ma ñibbi si mu bàyyi mu ma ñibbi si mu jëndal ma oto, may ma terrain. Bés dina ñëw tey Yàlla suturaal la ma taxaw di ko xas. Kon yal na ma Yàlla toroxal, yal na ma Yàlla rey. Lii rek day tax Sénégalais yi bu dara amatee ay kilo bu ñuy xuloo, xamoo nu ñu xuloowee, maanu leen ngeen noppi. Siise bari na ci dëkk bi, Siise aka bari ci dëkk bi, Siise aka bari ci dëkk bi, Siise bari.
Topp showbiz bi rek.
Sopp showbiz bi rek war a jàngal nit ñi sangu set. Ay hôpital yi des fois mu fees jël ñu ba ñu évacuer maladie ci mbedd mi, loolu débat mu tawee si loolu. Des fois margo yi ñàkk kilim, nga bàyyi fi am néew mu commencé xeeñ. Loolu war nañ ci mën a wax pour nit ñi jàppale leen. Des fois nga dem armeer di suul, amoo fooy suulee, garab yi bari te dagguñu garab yi. Des fois nga xool nit war a am doom, amul lu mu jëndee ordonnance, ngeen war cee débat, war cee wax, waaye ngeen wax waxi dof. Man waxi dof laay wax, chaque fois man leen waxi dof laay wax. Ku ma topp seen waxi dof dinaa la jumloo. Génn leen ci man, seetaan leen ngeen jëm, wala boo la ko mënul ngeen maanu ci man. Soo waxee dara jàpp neen ni Pawlish waxi dof la lay wax. Waaye ku ne débat, ku ne jël sa intelligence, nee na ñoom dañoo jàngkat, teg seeni tableau. Ay des fois nga gis ñetti paa, wala des fois nga gis ñetti mère, wala des fois nga gis ñetti jàgg, des fois nga gis ñetti xale toog na am fit. Te ñoom li ñuy wax, man des fois man di dama muus li ñuy wax, dama naan kii li may wax bu soo ma tontu leen lii, ñu jëlaat li may wax waxaat ci. Xam ne journaliste ci ab dëkk jànguñu journaliste ñëw rek.
Non, ja am nañu.
1 plus 1, du ma ne ñëpp xaaral, 1 plus 1 égale 2, ñu ne journaliste la. Pardon, on dit quoi? Quoi de neuf, ñu ne journaliste la. Rien à force, ñu ne état kii la. Nga mën a def prononcé soo comment madame, mademoiselle, ñu ne journaliste la. Journaliste da nga koy jàng, da ngay gëstu, da ngay tarbi, yaay xool lu fattu, lu yàqu nga defar ko. Loolu la nit di def. Àddina moo doxee noonu. Waaye jànguñu, xamuñu ñu jàngee. Ñu nekk ci TikTok bi tamit ñeenti j'aime la ñuy am, tax Pawlish wax wax ju ñaaw. Waa léegi Pawlish mburug suukar la. Moom it ma koy jël jàllale message di baalu jabaram soxna. Soxna ni sama jabar xamee kuu bi ak jabaram, ñun ñoo ko waxtaanee, ñun ñeent ba waxtaanee ko, dëkk bi neex. Parce que man lu ma yëg sama jabar du ko yëg. Ni waaye di nettalee ci soxna, noonu laay nettalee ci wa jaara. Karim mooy wéeroom, mooy papaam, mooy léppam ci àdduna. Fii amul oto bu rouge, oto yuy jaay oto yu baax la. Des fois nga di jaay oto mu nekk oto bu rouge, ñu jëndee ko Gambie, boo génnee jàpp la. Waaw, oto bu rouge, xam naa ne xamoo oto bu rouge. Des fois nit man daal àdduna bi daal, di nuyu waa Europe, di nuyu waa diaspora bi. Ku ma tooñoon ma yëngal sa xol, maa ngi jéggalu, maa ngi leen di baalu. Fola àdduna moo toll foofu. Damaa ragal a xeewi, bëgguma xeewi. Bu ma xewee mënumaa jàng, mënumaa liggéey mécanicien, mënumaa liggéey soudeur. Way bi ma doon way neexatul, nit ñi bàyyi nañ ma ci way wi. Xaw ma lu may def. Si waxi dof yi laay jafandu ba Yàlla teral ma ci. Su ma ci xeewee dépense du ma ko joxeeti, du ma joxe ci lekk sama kër, du ma fayati location ba tey amaguma kër. Kon bàyyi leen waxi dof yi, Yàlla dimbali ma xew ci. Si Seydina Muhammad, bëgguma xewee. Di nuyu sama xarit Cheikh Tidiane, moom nga xam ne ni muy def ci garabu ngóora, dimbali na ñoo xam ne seen jabar yi dañ doon ñibbi. Waaye képp ku dëkk ku ko xam rek ñibbeetoo, dematoo fenn, parce que nag moom mooy awra, loolu lay defal. Cheikh Tidiane ku baax la, ku gore la, ku bëgg njaboot la, ku xam àddina la, borom Paris, borom Sénégal. Cheikh Tidiane, Yàlla Yàlla defal jàmm, di nuyu Sénégalais yëpp. Merci, à bientôt. Tabax ci jàmm, lekk ci jàmm, naan ci jàmm, incha Allah. Tabax ci laay génnal bu soobee suñu borom ci tariya si naa xamee. À bientôt, jël naa congé. Merci pour ça, mais sois sage.
Alay ciao. Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, khayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasi khannas, allazi yuwaswisu fi suduri nas, minal jinnati wan nas.
Acca mbokk internet yi, mi ngi woon noonu, Pawlish Mbaye lañ fi dajaloon tey. Gis ngeen nag wax ji yëpp, ñun ñëpp on était au courant de tout. Juste rek dañoo bëggoon foo kaf, ndax Sénégal lii rek la, ñoo bokk ndey bokk baay. Donc gars yi, bu ngeen di waxati, xam leen bu baax lu ngeen di wax. Ñun xamoon nañ nan la, xam nañ naka la. Ñu ngi jéegul nag bu baax a baax. Gis nañ saaga yi, gis nañ menaces yi, mais Wally ak Pawlish ñoo bokk ndey bokk baay. Sénégal foo rek la, amul problème. Gars yi, bu ngeen toogatee ci plateau yi, da leen woo seen mbokk yi ba pare, ñu soog leen jox information yi.
Des fois seen papa seen yaay xuloo te waxuñu de. Xanaa xamoo des fois nit man ñaanoon naa sax, tëjoon naa sax, ah wala garaaw, ah tëj naa de wala garaaw. Des fois seen papa seen yaay xuloo lu waxuñu ci. Des fois seen kër am koo xam ne mi am góomu robaale boo xam ne ñu war koo faj, waxuñu ko. Wala des fois am koo xam ne mi këram jëkkëram mi ngi koy dóor 24 heures, waxuñu ko, fekk ci kër gi. Des fois nit jàpp yaayam dóor ko ba yu bëgg a de, waxuñu ci. Man dóoruma kenn, waxi dof la ngeen bëgg koo def débat, ku ne te ci wax lii du yoon, lii kii ku monté la. Bala ngeen maa xam illaahi ma dee ci armée sax duñ ma xam ba Yàlla de ba ñëpp taxaw, ba Yàlla taxaw ne ma eh Pawlish ma xasa wala ko Yàlla lii la la ngeen may xam. Merci.
Acca gars yi, mi ngi noonu, di leen jox ndox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf, fidèle ami internet yi ñu bàyyi xel.